Salaamaaleykum mbokk internet di Sans Limites TV, ginnaaw bi ñu leen ñëw kontaan ci yéen bi ànd bi ngeen ànd ak ñun. Ñu ngi fii ci école de lutte Balla Gaye, fekk fi ki nga xamante ni mooy coach, ñëpp xam ko, muy Lamine, ñu koy wax Lamine Golo. Balaa loolu nag dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo mbokk Sans Limites. Lamine, maa leen nuyu la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax, di la siyaar, di màggal, di nuyu site bi waa Sans Limites yëpp, di nuyu monde entier, di baalu ñëpp àq te naan baal naa ñëpp àq, di nuyu axlu làmb mi nga xam ne chaque jour si làmb defe naa moo leen tax di jóg ba tax ngeen may dékk micro. Maa ngi nuyu axlu làmb yëpp, di nuyu ñëpp, rawatina géejawaay gi nga ma fekk ak école de lutte Balla Gaye.
Ngeen dëgmal ay bés nag, ku ci mel ne nga xam ne mooy Thiatou Daouda Fall, jamono jol ni fan ngeen toll ci wàllu?
Pare nañ, li si des kay mooy di ñaan rek suñu borom mottali yéene yi rek, may ko ndam bu sedd guy, ndax moom ndigal yëpp, lépp lu ñu leen war a teg, teg nañ leen ko. Tey vendredi la, dañuy ñëw pour waxtaan rek. Ñoom jaru sax ñu ñëwuñu sax, ndax dama ne ñoom ñëpp nañ ñu seeni affaire. Waaw, mais lépp lu ñu war a daal liggéey, liggéey nañ ko. Yàlla moo si des sa ñu ngi ñaan buur bi nga xam ne mooy borom kàttan, mooy borom doole, moo mën lépp. Dimanche incha Allah, yàlla na yàlla ànd ak ñun rek.
Keroog ñu gis open press bi, ñu gis loo xamante ni wala sax géejawaay yëpp bég si, muy Sa Thiès ñëw, Balla Gaye ñëw accompagner ko. Ñu ñëwee ñoom ñaan ñëpp noonu, ban yëg-yëg nga ci am bi leen gisee?
École de lutte Balla Gaye ñoo ñëw, école de lutte Balla Gaye ñoo ñëw, du beneen écurie de. Ñoo ñëpp école de lutte Balla Gaye lañ nekk. Kon liñ def loolu lañ war a def. École de lutte Balla Gaye moo xewle kay. Suñ ñëwul école de lutte Balla Gaye, feneen fuñ ñëw ku xewle ñu dem koy safewu. École de lutte Balla Gaye moo xewle, seen raq, seen lépp, seen poulain. Kon yoon la muy Balla Gaye, Sa Thiès, fils de Balla, Youssou Ndour, gis nga leen ñoom ñëpp niñ accompagner booy bi, te loolu lañ war def ak seen ak moromam yi mu fi nekkal.
Loolu ñu war a def. Mais Thiat, naka la war a aborder lamb ji? Parce que ki muy bëreel tamit, loolu ci mënte wax, moo ko expérience, moo ko jiitu si lamb.
Waaw, tey ji loolu ngeen foog, te nit ku nekk li nga foog am nga si. Mais Thiat daal, li ma la mën a xamal, bërekat la te daankat la. Waajal nañ ko lépp luñ ko war a waajalee, te ñu ngi ñaan sunu borom def si jàmm, def si salaam, may ko ndam bu sedd guy. Mais li nga xam ne ni moom la war a bëre tey jii, su ma toogee fii di ko wax du baax, mais waajal nañ ko li mu war a waajalee, te incha Allahu rabbi ni muy daanee xam nañ ko.
Xam nañ ko. Mais dañu gis ay benn fougue jeunesse mu ba am benn àll. Est-ce que loolu jàppoon ne bu ko indee si lamb ji, lamb ji mën na ko bett?
Waaw, xam nga làmb làmb la rek, mais tey jii fougue jeunesse beeg yooyu yëpp, tey xale la. Am na loo xam ne soo ko bëggee dindi si moom da ngay sonn, da nga koy bàyyi mu am ak fougue jeunesse boobu mu demee ko. Mais su demee ba si digg géew bi des lu arbitre sifflé, su boobaa mu indi xelu mag na. Xam nga yéen a ngi dégg moom mu ko naan doomu mag la.
Waaw, dëgg la. Mais ci wàllu mobilisation gis nañ tamit parce que ci mois yu mujj dañu gis engouement bi di gën di yokk, Balla Gaye ñëw di jàppale xale yi, ñu bëri doon kaas loolu. Mais Balla Gaye ni muy ñëwee léegi ba ku woote ci géejawaay mu ñëw, loolu ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, loolu lu ma rafetlu la rek, loolu lu ma rafetlu la rek. Tey jii ñoom mbër yi ñi ko doon kaas, ñoom ñoo xam tax ñu koy kaas. Mais l'essentiel daal, nit ku nekk sa bis nga am quoi. Te ñoom moom su amee bis, xale yi dañ koy taxawu, dañ siy joxe au fond. Tey jii bu mu leen xeebal seen bis yi tey jii, ndax nit ku nekk ni nga tolloon rek. Tey jii xale yi fii lañ toll, te ñaan naa yàlla tamit fi ñoom ñoo ñëpp toll, ñoom ñu yeggi fa. Ba tax na tamit li dafa war a gunge ay raxam daal. Waaw, ndax moom dañ koo gunge, waaw, ndax dañ ko doon gunge moom it ba mu toll fi mu toll. Kon yoon la mu gunge ay raxam.
Dinañ wax ci yeneen làmb, mais balaa ñuy sori, Balla Gaye, gis nga ni fan yi tamit ñu bëree bëri ñuy jóg di attaqué làmb ji, naan mbëri seen intérêt, mbëri ñoom nekk luñ fi askan bi yooyu, ban yëg-yëg nga ci am?
Non, mbëri mag yi moom mënatuma wax si dara si ñoom, ndax lu ma waxoon rek wax naa ko, dama fi indiwaat waxaat rek. Tey jii yow da nga ma fi bëgg, xam nga seen lii dafa doy waar, micro yi ku ko moytuwul moo lay dugal si lu mu ne. Mbëri mag yi moom sa waay, yàlla na leen yàlla defal jàmm rek. Liñ bëgg tamit ñoo ko xam, yàlla sunu borom defal leen ko, ñoom ñëpp yàlla nañ am jàmm.
Mais dañu gis koo xam ne Nit Dof dafa attaqué directement Balla Gaye, tudd turam, ni ko moom fii la nekkoon ba mu dara doon dara ñu ko doon jàppale, kon tey dafa war a nekk si ginnaaw askan bi, mbëri seen intérêt moo leen jugal askan bi, li lu ko metti doxuñu seeg yooyu.
Non, xam nga la mooy problème bi. Man tey jii du ma fi nekk, du ma avocat kenn. Tey jii mënatuma fee nekk di tontonte. Soo bëggee tontonteeg ñëpp, su yàggee da ngay sikk. Tey jii man xaw ma sax kuy Nit Dof, yàlla xam na ne xaw ma ko. Te lii ngay wax nii tamit, lu ma seetaanu, lu ma dégluwul, mënu ma cee tontu. Su ma ko seetaanoon déglu ko sax, moom moo xam ne tax muy wax loolu, man xaw ma ko, mais du ma ci mën a tontu. Loolu xëy na tey jii nday mbili gi na ko tontul boppam.
Naka tontu boppam. Alors léegi bu ñu ñëwee nag ci lamb yi nga xamante moo fa am, gis nañ ni Lac de Guiers ak Siteu dañoo war a bëre, daanaka matul 10 jours bu commencé ci la yam. Tey sax dañoo war a janoo fa la nga xamante ni moom mooy 2S. Combat boobu, en tant que doomu Guédiawaye, ban gis nga ci am?
Yàlla nañ ci yegg ak jàmm ak salaam. Siteu am jàmm ak salaam, Lac de Guiers am jàmm ak salaam, te yàlla may ndam Géejawaay.
Mais ndax Yàlla liggéey yéen waxtaan ci combat bi, ndax coach nga nag, dañuy soxla sa xel, ndax yéen a ngi ciy waxtaan?
Non, aw ma jot.
Géeju géej waaye la ñor, n'est-ce pas, Lamine?
Ñaata heure nga toog fii di ma xaar? Man damay sacrifier wu sama liggéey sax pour tool moom. Xam nga tey ji sama àdduna yëpp dama ko vivre ci làmb, ci lu baree bari, am lu bari loo xam dama ko tardé ngir làmb, te làmb fayuma, làmb amaluma benn njariñ. Su ma nee amuma benn njariñ, làmb tax na ñu bëri xam ma nag quoi. Tey ji foo dékkee micro may feet eneen, dinañ xam ne kii Lamine. Tey làmb may na ma lool, mais dama njaboot, yor famille, yor ay soxna. Kon tey ji dama toll si moment boo xam dama concentré wu sama bopp de trop. Ñoom ñu ngi ñafe seen life ci domaine bi ñu am. Man xëy na domaine bii dama ko bokk ak ñoom, mais aw ma ci dara lu tey ji di ñaan Yàlla xale yi nga xam dañoo am yaakaar, am tey ji am luñ bëgg a terale seeni waajur, Yàlla nañ ko suñu borom defal si ñoom. Loolu rek laa nekk pour jàppale leen, mais mënuma di focus chaque jour ci mbëri, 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 mbëri. Non, léeg-léeg faa mooy focus sama bopp tuuti.
Mais amoo si ay rëcc tuuti li nga si jot, temps bi nga si def, li nga si jot a jaar, li nga si jot a perte, ndax dèjà naar bi fay na xorom?
Non, man awma lu may réccu, ndax àdduna lépp loo gis lu ñu naan destin, destin la. Lu sunu borom ne da nga ciy jaar, da nga ciy jaar. Yàlla moo ne damay jaar ci lii ak lii ak lii ak lii, dama ciy jóge dalaat ci lii ak lii ak lii. Su ma jugee ci lii, xaw ma ci lu may dalaat. Kon amul leen lu may rëcc sama àdduna. Man lu ñëw rek dama naan dogal sunu borom la. Waaw, man damay jaamu sunu borom quoi.
Mais ci bi ñu ñëwaatee un peu ci Siteu ak Siteu, gis nañ face to face moo ko Lac de Guiers, gis nañ ñu mu tëbee di ko yuuxu, di ko harceler sax léeg-léeg, di ko sax a gëdd ak yooyu. Noonu nga ko gisee comportement Siteu bi, ban gis nga ci?
Làmb ju neex la. Siteu xale la, daa toll xëy na si bajantu. Lac de Guiers, li ma la mën a xamal daal, làmb la joo xam ne li ñuy wax l'expérience face à la jeunesse. Lac de Guiers daa am loo xam ne nii gàtt rek, loo xam ne dama ko wax comme analyse, daa am loo xam ne da koo perte. Ñu bëri ne Lac de Guiers nii dafa jël combat bi pour confirmer, te confirmation nag li koy may mooy su arbitre sifflé, xamal lépp lu fa war a am yaa ko war a def. Siteu li muy def nii loolu la war a def, mais Lac de Guiers na am fullay su arbitre sifflé mu wan ni ko maa la jiitu ci lépp, maa la ëpp doole, maa la ëpp kàttan, maa la ëpp lépp. Ndax làmb ji léegi toll na foo xam ne sëriñ dëgg la de, mais mbër mu ci entraîné wul, wuti woo doole, barke Alxuraan di nga weeru si arène nationale
Mais justement problème poids la ñuy ragal, parce que Siteu bu ñu ko gisee ak Lac de Guiers, différence de poids bi ñenn ñi jàpp dafa xaw a bëri, est-ce que dina ko mën a yëngal?
Chaque dimanche nit daan ko mën koo xam ne chaque dimanche nit daan koo xam ne dañuy xam ne kii mu daan kookoo ko mën. Yaa may dégg wala déggoo ma? Làmb dafa toll foo xam ne fi mu ne nii lépp lu mënti xew rek ak lu mën a Yàlla sunu borom. Léegi Yàlla daa seetaanatul sax, loolu mooy problème. Yàlla moo seetaan. Xam nga bu njëkk danaan croiser les bras ñuy defante leen ne léegi Yàlla moo seetaanatul, mooy bàyyi ku def ku ci mënti nekk dabal lu la neex, kii ka mu ñëw ne la kaay, man maay maye lii laay maye. Nañ sabablu rek, ñoom ñaan ñëpp nañ sabablu si Yàlla, mais li may ñaan rek mooy ndam li Yàlla na dugg si Géejawaay.
Tey boo amoon looy conseil Siteu, loo koy conseil wala doo ko mën a conseil parce que waa Géejawaay?
Non, Siteu amul lu ma koy conseil, ñun ñëpp ay xale lañ. Siteu fii mu toll nii xëy na tey jii njàmbaaram ak popularité moo ko indi fii, mais tey amaana soo xoolee parcours am ak parcours Lac de Guiers sax bokkul. Moo tax Siteu amul lu muy gagné si combat bi, amul lu muy perte. Tey jii nag xëy na mu ngay rayante, mu ngay def la mu war a def pour am ndam, ndax daan Lac de Guiers moo tax mu jël ko. Lac de Guiers it tamit na xam ne li mu def ci làmb Siteu def ko, te du ko war a jéem a ak à aucun cas lu mënti xew Siteu waru ko daan.
Siteu waru ko daan. Te bu ko daanee xëy na
Waru ko daan, waru ko mat si mil, te waru ñoo bëri bëri boo xam ne ni tey jii même su koy daan sax àdduna yëpp dañ siy xeeb Lac de Guiers.
Lac de Guiers dafa war a wane boppam quoi.
Làmb joo xam ne ni vite fait bien fait la war a def.
Mais Lac de Guiers, est-ce que genre boobu la tamit?
Ah, je ne sais pas.
Ak style bi muy bëree.
Ah, xam nga tey ji koo xam ne xaw ma ci moom dara, xaw ma lu muy liggéey, xaw ma lu mu làqatu di entraîner fi ne lu ma wax ci moom le mais jàpp naa ni combat bi daal combat la boo xam ne da cee war a wane boppam rek.
Eumeu Sène Tapha Tine dimanche la, daanaka benn bés moo dox si diggante bi, sa poulain di ci bëre. Grand combat boobu noo ko gisee?
Ñaari poulain laa ci am yu ciy bëre. Ndigal da ciy bëre, ndigal day bëre wës jàmbaar. Maa ngi koy ñaanal sunu borom kàttanal ko moom it, may ko kàttan, may ko wér ak lépp moog wës jàmbaar. Mais ndigal Yàlla na ko Yàlla may ndam, ndax man sama ñii laa am, aw ma keneen. Su may ñaanal ñii laa am. Man Yàlla def na ni tey jii école de lutte Balla Gaye laa ne. Kon tey jii mbër mu ci ne xeebalu ma kenn bisam, ku ma ci yëg rek jox ma gëdd gi rek ma def li ci war, te Yàlla am na lu ma may nag. Te maa ngi leen di ñaanal ñoom ñaar. Wax dëgg Yàlla sëriñ dëgg la de, mais chaque jour ma la école de lutte Balla Gaye fii mbër mu fi takk ngeem rek man maay sa première sëriñ, ndax man maay bàyyi sama temps, man maay daj ay coono gi yéen di dangi dangi géej ak diin yaak suuf seeg école bi fépp. Kon sama xol su seddee rek ndam yomb leen, te maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen ndam yomb.
Lac de Guiers, Eumeu Sène, Tapha Tine nag, comme li ma la wax rek, l'expérience face à la jeunesse la. Mais ku ci yaakaar ne diw yaa mën, ku ci dem ba toog tëdd ba xel comme Tapha Tine li ñëpp jël ko favori, su ko indee rek mën na am mbetteel ci làmb ji. Na fonk bis bi, xam ne Eumeu Sène champion la, doon na roi des arènes. Ñi fi ñi ñaan dañ fee dàq bëri yëpp, Eumeu Sène da leen a daal. Kon kooku ku jara respecté la. Tapha Tine nag mbër la, moom it amatul leen luñ koy lam-laameel. Mais maa ngi leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm ñoom ñaar ñëpp, que le meilleur gagne.
Tapha Tine yan atu la am si làmb ji? Yan atu loo xam ne lii ay atoom la, da ko war a exploiter si làmb ji?
Bëre dóor lañ wax. Tapha Tine am na atu dóor, am na atu bëre. Tapha Tine ñaar yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla, macha Allah, mën na ko. Mën na xeex, mën naa bëre. Moom ak stafam luñ ci liggéey rek te bu xam ne moo dal seen xel rek, na ko ñëw appliqué. Aw ma dara lu ma koy conseillé.
Ah, mais en tant que entraîneur, sa xam-xam màcc jëm ci làmb.
Aw ma dara lu ma koy conseillé, loolu yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal jàmm Eumeu Sène, que le meilleur gagne. Ndax wax dëgg Yàlla, su ma nekkee fi di conseillé Tapha Tine wala ma conseillé Eumeu Sène, kon ma bëgg a nekk naa féex. Te wax dëgg Yàlla, chaque jour mooy li may wax rek, ku ma ko séqul rek séquma ko ak yow. Mais ñoom ñëpp samay waaye lañ, fuñ daje dinañ béggante, kaf ree, pare jubal dem. Mais maa ngi leen di ñaanal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, bés bi bañ yeggale ko si jàmm, ndax ki ko tëgg sama nawle la, sama xarit la, muy Baye Ndiaye. Ndax wax dëgg Yàlla, samedi soo ñëwee arène nationale di nga ma fa fekk, maa ngi ci waar si organisation bi, ndax Baye da di kenn si man, di sama waay. Maa ngi koy ñaanal bis bi lim ci séntu, yàlla na ko sunu borom defal si barke sëñ Babacar Sy mu yaakaar.
Mais nag li tax ñu lay laaj ni, mais parce que yow da ngay analyser, parce que yow expert nga si wàllu xam, si wàllu lutte. Mais monsieur, nañu gis ci biir waxam muy wax waxu xeex, waxu xeex. Est-ce que jàppoon ni bataille psychologique la?
Lambi wor la, lambi wor la. Yaa may dégg wala déggoo? Liñ wax ñoom ñaar ñëpp, liñ wax ñoom ñaar, Tapha Tine mën na ñëw saxal xeex bi, mais Tapha Tine laa la wax, bis bu fa nekkee ne damay jéem a Eumeu Sène, dama koy jéem a duma wala dama koy jéem a def nii, Eumeu Sène mën na koo daan ba dem te du comprendre. Na ñëw indi bëre ak xeex, na ñëw indi xeex ak bëre. Dégg nga li ma la wax? Na ñëw indi bëre ak xeex, na ñëw indi xeex ak bëre. Eumeu Sène it noonu, ak lu mënti xew moom dinañ ñamante, ñoom ñaar dinañ ñamante, mais nañ xam ne làmb moom si bëre lay jeexee.
Si bëre lay jeexee. Macha Allah, en tout cas kontaan nañ si waxtaan bi. Xam ne ñu fekk la si liggéey ak si xale yi, bëgguñu jël sa temps bu bëri, mais ñun moom kontaan nañ ko, bëggoon gàttal nii rek.
Waa, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Su ma fi waxee leen loo xam ne erreur la wala lu ma juum, nañ xam ne nit ku ne matul, te li ma wax, kenn mënul lépp, kenn xamul lépp. Maa ngi jéggalu tey jii képp koo xam ne nii tamit Lamine a ngi wax lu lay déranger tamit, maa ngi lay jéggalu bu baax, te xam ne ñun aar bi ñu am mooy làmb, te xëy na yéen ñëpp ci làmb ngeen may laaj. Keneen ku si ñëwoon di ma laaj sama vie privée wala leneen rek leneen, du fii laa koy waxee. Kon fii ñun dañ cee wax rek pour luy dundal làmb ak di wax ci làmb. Mais amaana tamit mooy li ma wax daal, nit ku dul juum amul. Léeg-léeg nga wax dégg koo xam ne dalay commentaire, di la saaga, di la wax wax yoo xam ne nii séqoo koog moom, xamoo ko, xamaanoo ko. Mais képp ku ma ci saaga rek baal naa la, ndax jàpp naa ne ñama siy saaga nday xaw ma seen yaay ci lu mu nekk, te man ku respecté sama yaay la. Kon du ma si dellu ko. Jàng naa, mënoon naa ku ne ma Lamine nangam ak nangam, seytaane ak wala ma tontu la nangam ak nangam, mais kon ma am jot. Nit mënoo àndandoo neex ñëpp, nit mënoo àndandoo ñëpp bëgg la. Yow da ngay nekk ci li nga nekk rek, te xam say lii nga nekk ni lu dëgg, loo gëm la, lu baax la. Kenn du la gis ne la acam nga kon ne nekk sa liggéey. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm, di ñaanal population Sénégal, jeunesse Sénégal, nañ gën a bëggante, nañ gën a mbooloo, gën a jàppante, te xam ne làmb benn fan la rek, surtout si aar bii ñu nekk. Gis nga mbëri luñ fi mënti waxante, suñ paree suba ñooy bokk ndey, ñooy bokk baay. Xoolal geste bi Ama Baldé Modou Lo def, lu ko dàq. Waxante nañ, def nañ te Ama wax dëgg Yàlla, macha Allah, signature naag Modou Lo, lu ne defante te dépassé te defuñ dara. Xoolal bañ pare li Yàlla defee li muy def, Ama moo dem accolade Modou Lo, félicité ko. Nga gis Modou Lo pare post Facebook am, Ama Baldé waxaat ci ay wax yu rafet ne grand champ. Kon mu won la ñoom supporters yi ak dof yi ak ñi gëmul dara ñooy nekk fii di saaganteeg di rayante ngir mbëri. Mais ñoom mbëri ay nit lañ de, duñ ay mala de. Kon yéen ñun ñii ak ñi ànd ak mbëri, nañ jéem a fexee nekk nit, jéem a doon nit, te xam ne àdduna amul solo. Àdduna diir bu gàtt la, yàggul. Moo tax lu bëri ma naan àdduna Yàlla moo ko moom, te àdduna dafa yàggul. Nañ ko rafetal, di ñaan ñun ñëpp am jàmm, Sénégal jàmm am fi, làmb am jàmm, sunu réew mi am jàmm. Di ñaanal kilifa diine yëpp.
Ban message ngay lancé si supporters yi, fans yi, surtout waa Guédiawaye, duñ fa am ñaari xale yu fa war a bëri? Ban message ngay lancé?
Non, Marley da ciy bëriwaat. Guédiawaye am na si ñetti combat xaw ma Marley, waaw, da ciy bëriwaat. Maa ngi leen di ñaanal nañ ñëwandoo en masse supporter boy yi, te xam ne ñoom couleur Guédiawaye moo leen tax di jóg.
Nañ ñëw génn ñoom ñëpp supporter booy tey, ñaan Yàlla sunu borom def ndam ak jàmm bu mat sëkk, ndax jàmm mooy lépp. Nañ ñaan jàmm ba pare, su jàmm amee rek ndam incha Allahu rabbi ñu doog koo ñaan, te Yàlla na Yàlla boole ñaar yëpp ànd koog ñun dimanche incha Allahu rabbi.
Jërëjëf Fallou, merci beaucoup. Coach Lamine la ñu fekk si woon fii ci école bi. Gis ngeen xale yaa ngi suñu ginnaaw, gis ngeen ñëw fekk ko si liggéey bu am solo, ñu seqoon waxtaan. Waxtaan bi nag ñun ñoo am yéene mu gàtt, parce que bu gàttee ci la xam-xam bi feeñ. Donc voilà, ñu wax li nga xamante ni moom mooy l'essentiel. Di leen jox rendez-vous beneen yoon. Merci beaucoup, jaajëf.